سان إلهي بالمناجهات وأبدا أخنا يدي عن هادي. سان إلهي بالمناجهات وأبدا أخنا يدي عن هادي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaarloo, waaye bokk yi ni dégg. Bu ngeen déggee xasal am solo yii, ngeen xam ne jotaat na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides mi ñëpp ni ñaanal Yàlla Mbacké mu yàgg lool te wér. Ñëw ci Sëriñ Abo Mbacké, xalifa Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké, ak Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Cheikh Abdou Khadir, ak Sëriñ Fallilou Bousso, xalifa Sëñ Afe Bousso, ak mboolem njabootug Bousso ba gépp, bàyyi ko ci kilifa gu mag nag, Sëriñ Bousso Bousso Bangaaj mi nga xam tey mooy kilifa mboolem ku sant Bousso. Di bis bu rëy, bis bu màgg, bis bu baax a woote, yàgg ko woote, ku xool jataay bi day feeñ. Muy bisub lan? Sëriñ Ñang Bousso Baye Fall. Bis mu yàgg di woote, di ci fàttali ko Alaaji Falilu, di ko ci sant, waaye da ñaan Seex Abdu Xaadir Mbàkke. Bis boobu nag njabootu sa Ñang Bousso Baye Fall jotaan ndigal, xalifa bi toog nii di Sëriñ Saam, ànd ak rakkam yëpp ak njabootu Sëñ Bousso Baye Fall, ci teewaayu Sëñ Baara Bousso, waaye nag seen baay bu baax bii nga xam ni fa tabarakalaaw kilifa yooyu mu tudd ñoo ko yabal ni ko teewal na fa, muy Cheikh Abdou Lahad Bousso. Mu bisub cant ak bisub ñaan. Bis bi kañ lay doon? Altine, 7 fan mois de mars 2022. Fan lay xewe? Fii ci kër Sëñ Bousso Ñang Baye Fall. Mu yaa ko woote lool. Bokk bis boobu kon leen bëgg a woote, di ñaan nag Yàlla yóbbu nu ci jàmm. Kon daanu yëkkati kàddu gu jëkk gi jébbal ko Sëñ Murtala Bousso moom Sëñ Cerno moom Sëñ Afe. Dina woote ci mboolem mbokk yi ak wëllëre yi, xarit yi, am na jàmm yi. Geneen kàddu gi den ko jox Sëriñ Paata Sekk, dina woote ci kàddu taalibe yi, dayire yi, soppe yi, xarit yi, wëllëre yi. Kàddu soxna yi lu jox ko soxna ja Maam Jang Bousso, mu woote ci kàddu mboolem soxna yi. Waaye nag nu xam bis bi nag ren dafa am lu yéeme lu ci xew. Sëriñ Baara def ko, waaye def ko ci ndigalu magam ju baax ji Sëñ Sam. Muy lan? Da ko tuddee jàmbaar ñayu xare, muri saadeex, bëgg Sëriñ Tuubaa. Kooku mooy kan? Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou la ko tuddee. Waaye kan la ko dara jaala nag? Jigéen ji nga xam ne waxu ni jigéen rek laa di jëf jëfi góor, mooy kan? Ajatu Moomi Kebe moom la ko tuddee. Ak kan? Soxna Maam Faati Mbacke moom Sëriñ Siidi moom Cheikh Abdou Lahad. Ñii la ko dara jaale, tudde ko Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Aliou. Kon daal bis baa ngi noonu.
Tey jii nag ñu ngi fii daje ci bis boo xam ne nii sunu mbokk du sunu kilifa du sunu mag Serigne Ñang Bousso Baye Fall moo ko daan woote naka jekk, di ci sant Serigne Fadilou ak di sant maamam Serigne Afi Bousso ak Serigne Abdoul Khadir. Ku xam Serigne Ñang Bousso Baye Fall nag ca daan ko dégg, ñaare du dégg ci kàddoom mu wax ba daanu ca tudd Serigne Fallou ak Serigne Afi. Kon moo ko daan def at mu jekk, di ci daan ànd ak mbokk yëpp. Ñu fi jógee nag doomam yi tey Serigne Sam ànd ci ak mboolem ay rakkam, jëwrinam Serigne Bara ak soxna Maam Dia ak ñu ko seqal ak mboolem taalibe yi, ñu am yéeney fàttali ko ci bis boobu, di ko ci ñaanal, di ci mottali yéene ji nga xam ne moo amoon ci diggante kilifaam yu tedd yooyu, mooy Serigne Amadou Fadal ak Serigne Afia Bousso. Te ku ne xam na ne Serigne Afia Bousso waaye jur la ci Cheikh Amadou Fadal. Serigne Afia mook soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp. Kon Serigne Ñang Bousso Baye Fall bu ci dee fàttaliku ñooñu, ca ku ne xam na ne moom Serigne Abdou Khadir moo ko yar. Kon ci kilifteefu Cheikh moom Cheikh Abou Baraka Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal ak Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem seeni njaboot, ñoom ci la ñuy taxawale bis bi ak mbokk yëpp. Kon ñu ngi ciy woo mbokk yëpp, di leen ko yëgal te di leen ko fàttali, lu ci waaye man ci jàng alquran ak jàngi xasida ak daf ay salaatu ala nabi ngir laytaaye ko bis bu agsee, ñu bokk àndandoo ñëw yendu fii fàttali ko, ñaanal ko ko ngir mottali yéeneem ji amoon ci bis boobu. Bis bu mu fonkoon la it, ñun ñi ñëpp àdd yëpp dañ ko daan ñëw di ci ànd ak moom. Kon bu Yàlla dogalee njabootam gi tey wuutu ko fi di ko mottali, loolu sant Yàlla la. Kenn ku nekk loolu lay ñaan Yàlla, am njaboot goo xam ni boo leen wanee ginnaaw danañ mën a mottali sa yéene. Kon sëriñ bi ñu ngi ne mi ngi ciy woo ñëpp, Di leen ci soññ, di soññ taalibe yi ak wëllëre yi ak soppe yi, ndax moom ku yaatal la woon. Ni mu jëflante woon taalibe yi, li muy jëflante ci ay soppe ak ay mbokk ñëpp moo ko amoon. Ku woyof la woon ca mën a fekk lépp. Kon yaakaar naa bu ñu ko fayee bisam, bis bi dana mel ni. Kon sëriñ bi mi ngi ciy woo ñëpp, di ko yëgal mbokk yëpp te di leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu àgg ak jàmm ca lépp luñ ci ñaan suñ borom nangu ko, ca moom mi nga xam ne moo ko taxawoon ci njaboot di ko àggal, suñ borom dolli ko yërmande te dolli ko ay tawfeex ci ndey ca ngërëmul si Amadou Fadal ak sëriñ Afiya ak sëriñ Abdou Khadir ak mbooleem nit ñu baax ñi ngi ciy ñaan ñi ñaanal ñëpp.
Daayira bi nga xam ne si ñoo nekk ci koñ bi doon taxaw bis bépp, ñu ngi si woo ñëpp, mboolem koo xam ne si yaa ngi dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo, di wax ne ñi ngi ko daan defee rek noonu lañ ko fas yéenee defee. Ndax si Ñang Buso Baay Faal doon na kenn koo xam ne si lépp loo xam ne si tey ñëw na rek danaan bala ñoo def dara nan wooye daayira bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak di ko xool di ko gis, ñu ngi lay woo ci bis bii nga xam ne si mooy bisub Sëñ Fàllu bi si Ñang Buso Baay Faal doon ko def. Jëmmam ji tey gisuñu ko, waaye mën neen ne mi ngi fi, ndax Sëñ Sam Buso mii kat fépp foo xam ne si tey Sëñ Buso tegoon na fa tànkam kat teg na ko fa. Kon ñi ngi woo mbokki taalibe yëpp, di woo jullit yëpp, képp ku dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo ci bis bi, te xam ne maanaam kat nañ ko daan defee rek noonu lañ ko fas yéenee defee, ndax yoonu Sëñ Tuubaa kat amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon ñi ngi soññi ñëpp, di woo ñëpp.
Dañoo jëm ci loo xam ne bis boo xam ne bisub Sëñ Fàllu la. Di woo sama mbokk jigéen ñëpp nag, di soññee rek, kàddu yi du gudd ndax kàddu yi soññee la. Di soññ sama mbokk jigéen yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ak sama mbokk jigéen yi nga xam ne suñuy mbokk bopp la ñuy bokkal. Ñoo ngi woo ñëpp, di woo suñ mbokk yi ñi sant Siise, di woo suñ mbokk yi nga xam ne ñoom it ñoo bokk askanu Mbusoobe, di woo suñ mbokk yi sant Sëy ak Sekk ak ñëpp. Ñoo ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne moom la Sëñ Ñang Buso daan def, di ko defal Sëñ Fàllu. Ñoo ngi woo ñëpp di wax rek bis bi nañ ko daan takkatoo ñun jigéen ñi, buñ ci des ginnaaw, nañ takku ba mu nekk wenn say, àndandoo ko li defar bis bi ba bis bi jag, ndax lépp lu jag jigéen loxo ma nga ca biir. Kon nag maa ngi soññ sama mbokki jigéen ñëpp, bu kenn des, bu kenn des, bu kenn des ginnaaw, na ñëpp pare bis bi, ndax bis bi rekk tax lépp lu fi waay def Yàlla na suñ borom saafara ay soxlaam ak ay itteem yëpp. Di ñaan rek ñu egg ci bis bi ak jàmm salaam.
Di jotaat ndigal ci suñuy kilifa ñun ñëpp du teew fii ci bis bi nga xam ni moom lañuy sunu waajur sunu Ñang Buso Baay Faal daan taxawee, di sant Cheikh Amadou Fadal ak Sëñ Abdou Khadir. Démb ànd na ak Sëñ Saam dem ci mboolem suñuy kilifa, tàmbale ko suñu Abo ak Sëriñ Cheikh ak Sëñ Alaaji Faliilu Buso mi nga xam ne moo jot jëlee Sëñ Afia. Jox nañ ci ndigal ba nu fas yéene ko woote. Nu woote bis bi nag ñu koy wootee comme ni ko sunu waajur daan wootee rek, mooy mbokk yëpp, comme ni ko Cheikh Mourtala waxee, sëñ bi njaboot mbokk yëpp ak njaboot njabootam la, surtout taalibe yi mi ngi leen si soññ bu baax, di ko yëgal mbokki mbaro yi nga xam ne ñoom la bokkal waajur wu jigéen ak mbokki mbosoobe yi. Sëñ Abdou Lahat ngi nii teew, Sëñ Mourtala wax na seeni kàddu. Di ko yëgal mbokki Ndakaaru, peut sëriñ Paate mi ngi nii teew, teewal fi mboolem de waa deer bépp. Di ko yëgal sëñ Abdou Fatah Cissé Ndakaaru, sëñ Maam Gumba Ndaw Ndakaaru. Di ko yëgal mboolem mbokki ab sëñ Ablaye Sow ak mu féete Ndakaaru, mu nekk Thiès, mu jiite ndeer bu ne foofu, ni ñu koy woo di ko soññ. Sëñ Ablaye Diop Jiwaalo ni ñu koy woo di ko soññ. Sëñ Boubacar Mbour ak mboolem mbokk yi nga xam ne nooy taalibe yi aju ci kër gi. Sëriñ Sam nag neen mi ngi woo mboolem mbokk yi nga xam ne noo dëkk ci koñ bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dëkkaloon te ànd ak ñoom bis bi te mos na see des ginnaaw. Kon mi ngi leen ci soññ bu baax, di leen ci woo, di ko yëgal sunu wëllëre sëñ Balla Ndiaye yi nga xam ne suñu digganteeg sunu waajur kenn la ak moom. Ni nga ko yëgal sa Italie, ni nga ko si woo di ko soññ baax a baax a baax ak njabootam gépp. Di si woo mboolem mbokki Ciise yëpp ak mbokki Mbaro yi ak mbokki Njóobeen ak mbokki ak sëñ Mat Jaw mi nga xam ne moo féetee Daaru Manaan ak mbokki Njóobeen, ñu ngi leen si woo di soññ baax a baax a baax. Sëriñ Sam nag wax na ni bis bi ni ñu ko daan defee rek lañ ko defee, fas yéene bu ñu xëyee jàng Alxuraan ak xasida ak bernde waxtaane sëriñ bi. Sëriñ Cheikh wax na incha Allah fas na yéene ni mu ko daan àndee sunu waajur noonu la ko fas yéene ànd ak ñun. Kon nag nañ ko bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Bis bi nag li sabab nu jagleel ko mbokk yi nga xam ne suñ góor wax na ko léegi, sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou nga xam ne suñu digganteeg moom yàgg na lool, mu jàpp nu sëñ Tuubaa tax, kon war nañ ko delloo njukkal ci bis bi, moo tax moom ma tudd ko bis bi. Ak sunu xarit sunu wëllëre soxna moom Kebe nga xam ne moom comme ni ko suñ góor waxee rek, suñu diggante ak moom ak diggante sëñ Abdou Khadir ñoo xam nañ ko. Soxna Maam Faar Sidi moom tamit ni nga ko yëgal di ko soññ baax a baax. Soxna Khady Diop Baye Fallou Sëriñ Fallou ni nga ko ci woo.
Ci Touba Darou Marnane ni nga ko si woo di ko soññ baax a baax a baax, ak mboolem mbokk yi nga xam ni ku dégg kàddu gi daal ak foo mën nekk ci réew mi ak ci bitim réew, na la wóor ne Sëriñ Sam jël na kàddoom, war mu jël tànkam ñëw ba si wax la bis bi, ne la bis bi nii la ko bëggee, na nga fas yéene ngeen ànd ko ñoom. Bis bi mi ngi ko yëgal nag mboolem fédération yi nga xam ne moo aju kër Sëriñ Abdou Khadir, si njiital Touba Sëriñ Mamour Diatara jiite ko, bu dee Ndakaaru Sëriñ Cheikh Goumbala, waa Mbour Sëriñ Talla Gueye nekk Mbour, teere Sëriñ Abdou Khadir yi ngi leen ko yëgal, leen ko soññ. Di ko yëgal mbokki Baxdaat nga xam ne fa laa nekkoon di liggéeyal Yàlla, maa ngi leen koy woo si njiital Baye Touba Mbacké ak Sëriñ Mour Afis Mbacké ak soxna moom Silla, ñu ngi leen koy woo baax a baax. Sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal daara yi tarbiya, Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Khadir, si yéen Sëriñ Jili Diop, ñu ngi koy woo baax a baax. Sëriñ Sam neen mi ngi koy yëgal mboolem daara yi tarbiya yi nga xam ne moom la aju ko Sëriñ Sam Sëriñ Abdou Khadir, xam ne fa la nekkoon di tarbiya, nee na mi ngi leen ci woo di leen soññ baax a baax. Bàyyiwun kenn daal, bàyyiwun ñenn, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën nekk ci réew mi ak bitim réew, na la wóor ne la yëgal na la bis bi, soññ na la bis bi, di ñaan si yëpp luñ si def Yàlla na suñu day si tawfeex suñ Tuubaa. Di ko yëgal mboolem daayira Ahbabul Xadim ak rawatina daayira mooy bu naa bi nga xam ne moo lëkk di jàngatu xasida yi, sëriñ si Xaadim Gueye, xam ne leen si soññ ma sama diggante ñoom bis bi laa am, nag la leen si woon soñ, bëgg na jàppale ma ci te Sëriñ Tuubaa tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, kañ lay doon? Bis bi màggale Kazu Rajab bu delsee dëpp ak juróom-ñaari fan ci weeru tubaab mois de mars 2022. Fan la ko wootee? Fii ci kër sëñ Ñang Buso Baay Fall. Woote bi nag ñu ci jiital njaboot sëñ Afe Buso gépp, dina xam ne kenn ci ñoom nekkan Baay Fallu kër gi, nekk muritu kër gi, dëggal lool, wéral lool, moo ko daan woote. Dem àjjana bàyyi ko njaboot gi, njaboot gi seen pas-pas ak seen yéene ak seen jom tax nu fas yéene incha Allah dina ko woote. Waaye woote gi nag ne buñ ci ñemee, sëñ Saam ne bu ñemee ci woote gi, bu geesoo gis njaboot sëñ Afe ñime na, waaye bu la gisul ne na du mën a dem. Kon mi ko yëgal ñëpp. Jataay bi nag wane na ko. Cheikh Abdoulaye Bousso mi ngi nii toog, sët sëñ Afe la. Sëñ Ilimaan Bousso mi ngi nii toog, sëñ Afe maamam. Cheikh Moutala moo jël kàddu, sëñ Afe maamam. Kon bis baa ngi noonu, ñu ko mbokk yëpp, bawunu kenn, bawunu fenn, bawunu ñenn. Sëriñ Baara Bousso Baye Fall nag da ci woo nag mboolem nag njabootu Cheikh Rayma Fall gi, ndax ku tudd kër gi tudd Cheikh Fall, sëñ Bousso Baye Fall ñëpp xam na ko, ak Baye Fall lu wér la ci kër Cheikh Abdou Khadir. Sëñ Baara mi dikk teg tànk yooyee jaar ca loola, war na ko yëgal nag sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, xalif général de Baye Fall. Di ko yëgal sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta, di ko yëgal sëñ Moussa Fall Mbar moom sëñ Modou Aminta, di ko yëgal sëriñ Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, waaye di ko yëgal sëriñ Amdi Fall Cikki moom Cheikh Abdourahmane Fall Cikki. Waaye nag di ko yëgal tam mboolem nag daayira Mawaay bu naafi di jànkat xasida yi, njiital sëriñ Xaadim Gueye, waaye di ko yëgal tam soxna maam Issa Mbàkke ahlu café bintu Cheikh Modou Fati Xëri ak mboolem daayira ahlu café yëpp. Di ko yëgal tam mboolem daayira ne ci koñ bii, rot na daayira sëñ Cheikh Mbàkke sëñ Aliou mi nga xam ni bis bi mën ko tuddee, muy daayira mañ maamul nooree ni ak daayira asabul ceeñeer ak daayira ahlu jant bi, ñu ne ko yëgal. Di ko yëgal soppe yi ak mboolem waa leer gi ca Louga, ñu ne ko yëgal. Di ko yëgal bokk taalib yëpp, bawunu kenn, bawunu fenn, bawunu ñenn. Ku woot nag diine di nga woo nag aada. Di ko yëgal nag kilifa aada yi, Alaaji Fàllilu Mbàkke moom sëñ Mbàkke soxna loo, ñëpp xam ko ci réew mi, xam taxawaayam. Waaye sa goog ab taalibeem sëriñ Maxtaar Jóob ñu ko ci woo, muy xale bu am jom ku bëggum réewam, ñu ko ci woo. Di ci woo nag mbokki taalibe yi, bokki jullit yi, dëkkandoo yi, xarit yi, wala yi am na jàmm yi. Programme bi fi nag muy demee, xëy jàngal Alxuraan, jàng xasaayit ci njiitu daara sëñ Mbàkke Lo ba digg bëccëg nu berne kon nag sikar si ak tur Yàlla wi. Tàkkusaan la ñuy def cérémonie bi ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoo koy daan teewe, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Cheikh Abdou Khadir, teewaayu sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Ali mi ko tuddee, waaye nag dara jaale ko kan soxna moom mi Kebe, jigéen ju mën góor ak kan ko dara jaale soxna maam Faati Mbàkke moom sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad. Waaye noonu la ci woo tam sëñ Mamor Mbàkke moom sëñ Mourou Bousso Niang ñu ko ci woo. Da ci woo sëñ Cheikhouna Mbàkke moom sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak njaboot sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di ko yëgal nag daayira Maam Jaara Tindoodi bépp, waaye nag di ko yëgal nag mboolem presse bi. Sëriñ Baara ku ko xam-xam ko presse, may na leen yitte, am ak ñoom yitte. Bis baa ngi noonu, woo na ñëpp, bawul kenn, bawul fenn, wasalaam.